Mouvement Teewal Marème Faye Sall bu Touba doon amal meeting ca diwaanu Mbàkke. Gannaaw meeting boobule, Bara Touré mi yoro kàddu gi yëkkati ay kàddu di xam ne ni mouvement bi la ko tax a jóg mooy jàppale première dame Marème Faye Sall.
Su ko defee tey nan ngeen rek moo ci des ñu mën a yëkkati jotaay bi. Mel na ne li ëpp ci programme bi yëpp mi ngi dem.
Xam nga ne ku gis mbooloo Sab sall rek mooy ñoo ngi ci mouvement
Mu doon lu am solo. Waaye si da ngay sama grand, da ngay doon mën a yu te ku ne xam ne Kaolack ndangaan mooy dëkku Serigne Bassirou.
ñoo ngi ci sensibiliser askan bi ñu Bind ci bind jiwul
Yow nag man maa lay laaj première loolu rek laa lay laaj.
te ku amul carte Daanaka amul carte. Nit ku nekk war naa fonk carte, te suñu carte ki ñu ci mooy président Macky Sall, ndax gis nañ fi mu fekkoon Sénégal ak fi mu ko yóbbu. Kon looloo tax ñu pour réunion, looloo tax ñu jóg pour waaj, pour duñ demee ba toll ci élection yi rek ñu door dooraat comme ni ñu koy waxee. Looloo waral ndaje.
Bara Touré njiital mouvement Teewal Marème Faye Sall bu Touba di soññi nag askan wi ñu wuti ay carte d'identité yoo xam ni bis bu yeggee ci cëppaandaw la daanu mën a fal njiitum réewum Sénégal di Macky Sall ca du am benn jafe-jafe.
Carte d'identité yi jafe na ba tax na ñoo ngi lancé appel Abdoulaye Daouda Diallo. Commission yi nekk Touba ak yi nekk Mbacké bëreewul. Li ñu si jot a ci information mooy neuf commission la rek. Kon ñi ngi koy ñaan moom it mu gaaw jublu ci ba, ndax naa ne Touba moom rëy na rëy boo xam ne ginnaaw capital bi rek Touba la ñu wax. Kon ñi ngi ñaan moom it mu jublu ci kaw ci commission bi, ndax ñun danoo taxaw, ñun jeune APR Touba ak Mbacké yëpp danoo taxaw pour falaat président Macky Sall pour mu am majorité bu baax Assemblée nationale. Kon ñi ngi koy ñaan mu gaaw si nu mu gën a gaawee rek pour ñu mën a am carte d'identité yu bees yi. Déet, du doxinu carte kàkkata, ndax fu mu toll doxinu yi mën na noo jàpp ne mucc si ay, ndax kuy ku dégg discours président rek nee na fi mu toll nii dana yokkaat, mi ngi si 300, dañ si yokkaat yeneen muy 3000. Kon yaakaar naa ne kooku am na possibilité pour population bi, pour Sénégal yëpp am carte d'identité. Dem na ba wax ci ne duñ demee ba am ne amuñu yenn membre kii membre yu bëri sax, dana jar ñu dellu si électeur bi ñu mujj yu yàggee ñu jàll wote. Kon kooku dafa pare pour lépp leer, ndax xam na ne tiitu ci dara. Ku tiit ci dara mooy koo xam ne Sénégalais yaakaar tam yaakaar na si yaakaar na 2010 ba léegi ci moom continuer di ko jàppale, ndax kenn gis na activité yi def, kenn xam na ne yéen a ngi ñu doon dégg Touba li ak yéen woon président, ñenn ñi jàpp sax bu fekk jeunesse bi ñoo jàppal seen moo tax ñu wax ak moom directement, wax ak moom directement, wax ak ñun, ndax wax ak moom jot na, ndax propre moyen la ñu jël organiser pour président am ndam.
Bara Touré mi jiite mouvement Teewal Marème Faye Sall bu Touba mi nga xam ne ni bi li mouvement bëgguñu mu yem Touba dong, bëgg nañ tam mu am ci yeneen i gox.
Ñoo ngi woon ba Touba, tey ñoo ngi Mbacké, dañuy continuer, danañ dem ba Bambey, danañ dem ba Diourbel, te loolu lépp suñu moyen bopp dañ koy defee, mais rien que pour Sénégal am ndam, ndax Sénégal moo ñu ñor, ndax gis na ne jàppale Sénégal, te ku ko jàppale Sénégal jëm ci kanam, Sénégal rek moo ñu ñor. Loolu xam nga mooy suñu bunt ci parti APR. Marème Faye Sall mooy suñu bunt ci parti APR, ndax yaakaar naa ne ku ko tudd rek man ngaa tudd ne tudd nga ko xam Sénégal yëpp ñoo ko ci muy dame modeste, dame boo xam ne c'est de 100% kooku fierté la si ñun. Kooku moom duñ ko tuddul tamit, yaakaar naa ne kenn ku nekk xam na ne jëfam ju rëy ci réew mi. Kon ba tax na jëfam jooju danoo dem ba waratuñoo toog rek ne dañ koy jàppale yem, danoo jàppale aussi mouvement bi mu doon international, comme ni ñu ko waxee léegi, jóge fii Mbacké yow Bawol dem ba Bambey ci Diourbel pour installer mouvement bi.
Ñoom waa mouvement bi di yëkkati kàddu gannaaw ba nga xamee ni mouvement bi ñu ko jagleel première dame Marème Faye Sall, di xam ne ni kat jamono ji Marème Faye di leen war a gestu bu baax a baax, ndax seen yaay yi bokk ci mouvement bi bëri na ak sax ay jigéen yoo xam ni ñoom la ñu bëgg nag mooy mouvement bi Marème Faye Sall daal leen di financé, jox leen ay financement ngir ñu mën cee jàppale seen gox.
Ñi ngi ciy dox, ndax ñi ngi ciy lijjanti ak moom tamit pour mu jàppale jigéeni Bawol, ndax jigéeni Bawol sonn nañ lool. Ñi ngi ci marché bi dem ak ñëw di liggéey pour jàppale seen borom kër. Kon ñooñu dafa jot ñu jàppale leen, financement yi ñu gis ci seen bopp bu baax a baax. Loolu moom ñu ngi koy lancé appel première dame mu jàppale jigéenu Bawol, jàppale jigéenu Sénégal comme ni mu koy defee. Ñu nit bëgg na mu dox ak tànk bu ñëw fii ñu gis ko mu jàppale ñu gis suñu bopp. Xam naa loolu dina am. Daal loolu Wolof Njaay naan dëgg, waaye tôt ou tard xam ne
Askan
jàppale mooy ay financement yi pour ñu liggéey, ndax yaakaar naa ne jox xaalis nit mu def ci poosam mu dem lekk mu jeex.
Li mu bëgg mooy mu defal ñu ay formation suñu yaay yi ak suñu mag yi, leen financé, wax leen nan la ñuy téye xaalis boobu liggéey pour avancer. Loolu rek mooy intérêt loolu rek.
Mouvement bi nag, ñu fàttali ni mouvement la boo xam ne am na doole lool ci diwaanu Touba. Yenn xew-xew yi nga xam ne sax day am ci Bawal, Bara Touré akub délégation ñoo fay teewal première dame Marème Faye Sall.